Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, di jaar ci sunu sëriñ, sunu kilifa, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci ay mbokkam ci jataay bi yépp, di leen siyaar te di leen dogal ngànt, tey am mbégte itam ci ànd ak yéen jataay bi, di jataay boo xam ni dañu ci fàttaliku sunu jàmbaar ja, sunu sang ba, Cheikh Abdul Qadir Mbakke, waaye di ci waxtaane itam ci loo xam ne di jëm ci tazkiyatu nafsi. Kon mawdu bi, ni ko Cheikh Abdul Qadir waxe, mi ngi jëm ci tazkiyatu nafsi wa atharuha fi l fardi wal mujtama, mooy sellal bakkan ak yar ko ak tërbiye ko ak jeexit ji nga xam ne moom lay def ci ki nga xam ne moom lañ sellal bakkanam, ak askan wi itam yan jeexit la mën a jur ci moom tazkiya. Loolu faw ñu njëkk a xam tazkiya lan, ginnaaw ba ñu jéem a xam lan mooy bakkan ci boppam, ginnaaw ba nag ñu doog a xam bakkan nan lañ koy tazkiya, nan lañ koy sellale, nan lañ koy yare, nan lañ koy tërbiya. Ginnaaw loolu nag nu doog a dugg ci ki nga xam ne moom la ñu tazkiya bakkanam, moom la ñu sellal bakkanam, moom lañu yar bakkanam, yan jeexiit la ko sellal googu mën a jural askan wi mu nekkit, yan jeexit la tazkiya mën a def ci biiram, insha allahu taala. Xam ngeen ne lislaam lu yaatu la, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tënkoon na ko ci ñetti mbir, mooy ñetti xaaj nga xam ne léppi diine génnul ñetti xaaj yooyu, mooy wetu ngëm Yàlla te mooy imaan, ak wet goo xam ne day jàngale jëfi kaw yi nga xam ne moom la cër yi jëf, julleek woor ak asakaak ak jëflante yi ci diggante bi. Waaye am geneen wet nag koo xam ne mooy al ihsaan, di wetu tasawuf, nga xam ne dafa boole ñetti mbir, te mooy sa digg ak sa boroom, sa digg ak sa moroomi jaam ñi, ak sa digganteeg jëf yi ngay jëf. Sa digg ak sa boroom, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ne mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Sa digganteeg sa moroom nag lu yaatu la, tàmbalee say waajur, ixsaan boobu da ciy feeñ, wa bil walidayni ixsaanan, say mbokki jege ñaare, jullit ñi ak ñi nga xam ne duñu ay jullit, ba ci biir société bi, jirim yeeg kenn ku ne am na ixsaan bu dox sa digg ak moom. Jëf yi ngay jëfit ixsaan da ciy feeñ, te yonente bi waxoon na ne inna Allaha kataba al ixsaana ala kulli cheyin, inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Kon wàllu ñetteeli lislaam bi mooy tasawuf, mooy ixsaan, mooy tazkiya itam, nga xam ne mooy defar nit ki ba mu maneek boroomam, waaye defar ko ba mu maneek mbokki jaamam yim nekkal ci kaw suuf, waaye defar ko bam li muy jëf di jëf ju sell, ju taaru, ju set te ànd ak na ko Yàlla bëgge. Ci biir tasawuf nag ci la ñuy wax tazkiya, ci la tazkiya di dugg. Tazkiya mooy lan? Tazkiya ci gàttal mooy sellal, sellal bakkan. Sellal bakkan, xam ngeen ne bakkan danañ ci ñëw léegi, waaye lu mel ne bakkan ak xolub doomu aadama day taq.
Day taq, day tilim, day bari ay gàkk-gàkk yu ci ne. Yonente bi waxoon na ne inna al quluba la tasda'u kama yasta'u al xadiidu. Ni weñ gu ñuul di xumaage ba mujj dootoo gis lu bokk ca weñ ga, noonu la xolub doomu aadama di mel. Xol boobee nag bu taqee dañ ko war a raxas ba mu setaat, xacci ko ba mu leer nàññi. Xacci googu ñu koy xacci nag, raxas googu ñu koy raxas, dindi tilim tilim yi, loolu mooy tazkiya. Yi koy taqal nag yu bari lañ, mooy xeeti jikko yu bon yi ak caay-caay yi biir yi ak gàkki bakkan yi ak sikki bakkan yi, ni ki rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak gis sa bopp ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak nuuru ci mooy Yàlla ak lu bon ak bëgg ak fayantoo ak bañ nit te tegoo ko ci fenn ak soxar ak wor ak wuruj ak bëgg àdduna. Xeet yooyu mooy yi gàkkal bakkan, mooy yi koy taqal, mooy yi koy muur ba leer ga, dégg nga, fay. Yooyu moo tax nag dindi gi ñu koy dindi, loolu la ñuy tudde taskiya. Waaye buñ ko dindee nag day aajo ñu jëmbat ci yeneen xeeti melo, ndax bakkan moom du féex. Gaa ñu baax ñi dañ koy misaal ci ab seetu. Seetu faw dara tàmpe ci moom. Boo ko jëmalee ci garab yi, garab yee ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci, dégg nga, maanaam rideau yi, rideau yee ci tàmpe. Waaye boo ko jëmalee ci jumaay Sëñ Tuubaa ju baax ji itam, moom rek moo ci tàmpe. Moo tax faw buñ dindee jikko yu bon yi, dañ ci tàbbal, dañuy fexe ba jëmbat ci jikko yu baax yi, lu mel ne dëggu ak wér ak ngëm Yàlla, pas-pas bu dëgër ak yaqiin, bañ a sikk sàkka ci suñ borom, ak dëggal ak sellal ak xam Yàlla ak wakiirlu ci moom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak saxoo tudd Yàlla ak di ko sant ci xéewalam yépp ak di dellu ci moom ci lépp ak ragal ko ak di ko bàyyi xel ak di xalaat ci kawtéefam yi ak lu mel ne yaakaar ko itam ak muñ ak doylu ak bàyyee ko sa bopp ak jegeñ-jegeñ lu ko ak itam sawqu ilallahi subhanahu wa taala ak am kersa ci suñ borom. Yooyu mooy melo yi nga xam ne moo war a dëkke xol bi. Yooyu nag bu ca dëkkee, fekk génne nañ yama jëkk a wax, ci la leeruk suñ borom di mën a tabbi ci xol boobee. Leer googee nag bu ñëwee moo koy cuub, cuubug biir ak biti, mu mën a mos cafka ak ngëm Yàlla, mën a tabbi ci as-safa ar ruux yi, mën a daldi tàmbalee am melo ak jikko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy taskiya ci gàttal. Bakkan nag buñ ko doon gàttal mooy lan? Mën nañoo wax ne doomu aadama dafa bari yu ko siq. Jëmm ji ngay séen ak kees la goo xam ne dafa am ruux ku ne ci biir jëmm ji, am lu ñu tudde xel ci moom, am lu ñu tudde xol ci moom, am lu ñu tudde bakkan. Waaye gàttal gi mooy nit Yàlla yi xaw nañoo dëppoo ci, wala boog ñu bari ci ñoom wax nañ ne ruux mooy li am, mooy la suñ boroom sàkk. Bu defee jeexit ci xol bii ñuy opéré, ci li ñuy tudde xol ci lay juddu. Bu defee fenkatam, bu tëjalee ci yuur gi, ci la xel di juddu. Léegi nag wet gi nga xam ne mooy doxal jëmm ji te bànneex yi daje ca, wet googi moom la ñuy tudde Mbakke, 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 wet googu moom la ñuy tuddee bakkan. Bakkan kon gàttal gi mooy wet gi nga xam ne ci biir doomu aadama, wet gi nga xam ne ci la bànneex yi daje, mooy alqiwa alchahawiya wal gadabiya. Bànneex yi fi mu daje ci biir doomu aadama, nga xam ne mooy doxal jëmm ji, ndax mbooleem lii tax doomu aadama nekk ci kaw suuf, suñu borom da cee def ak bëgg. Mooy tax doomu aadama di ci bëgg a jëm, mooy tax dund gee mën a wéy. Xam ngeen ne wut alal lu mette metti la, Bu dul ko nag bëgg alal gi ne ci doomu aadama, kenn du wut alal. Am soxna itam, ku ne xam na ne lu bari ay coono la. Bu dul ko nag bànneex bi ci suñu borom defal doomu aadama, kenn du ca jëm. Yeneen yi ci des yëpp noonu. Kon mbooleem lii tax doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf, suñu borom da cee def ak bëgg. Bànneex boobu nag, bëgg goog yi nag, léeg-léeg day bëgg goo xam ni man maanaam buñ ko yërut mën naa weesu fi mu war a yem. Loolu moo tax ñu war koo yar. Zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwama wal an'aami walxart, dalika mataau alxayaati dunya. Kon loolu ci gàttal mooy bakkan. Bakkan nag ci alquranul karim am na ñetti maanaa yu muy dikkee ci alquranul karim, yoo xam ni alquran wax na, tudd na bakkan ba tey nafs, waaye bu ko waxee am na ñetti maanaa yu ci rot yu bokkut. Mel maanaa mi da ciy jublu jëmmi mbir mi, nafsu sëyi mooy nafsul xajari wala nafsul maa yi, mooy jëmmi ndox mi. Nga xam ne bu waxee an nafsu rek, jëmmi loolee rek la jublu, du jublu ci ruux gi wala xol wala yi ni demee. Loolu moo tax léeg-léeg mu di ko askan ci suñ borom: wa yuxadirukum allahu nafsahu, kataba ala nafsihi arrahmata, taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Loolu mooy luñ jul, mooy jëmmi mbir mi, jëmmi suñ borom ji tabaraka wa taala. Léeg-léeg alquran tudde ko, tudd nafsu, jublu ci ñaari, maanaam jëmm ji ngay séen nii muy albadan ak ruux gi ci biiram, ñaar yooyu yëpp. Lu mel ne man qatala nafsan bi xeyri nafsin, foofu dañ jublu maanaam jëmm ji ak ruux gi ne ci biiram. Léeg-léeg mu tudd nafsu jublu ci nag ruux gi kese. Gis nga wax na ne nit ki buy faatu, malayka yi bu ñëwee dañ koy wax ne ko axriju anfusakum, foofu ruux gi lañ ci jublu. Kon ñetti maanaa yooyu lu mat a bàyyi xel la. Alquran it léeg-léeg mu tudd ñetti xeeti bakkan yu bokkut. Maanaam bakkan yi bari nañ, jëmm yi bari nañ, waaye nit ñi wuute nañ. Kenn ku ne meloy bakkanam moo koy wuutaleeg moroom ja. Suñ borom gis nañ muy tudd léeg-léeg an nafsul ammaara bisu, inna nafsa la ammaaratum bisu, mooy bakkan boo xam ne day jëme boroomam, boroom bakkan bi ci lu naqari Yàlla. Nga xam ne topp bànneex képp lay bëgg. Nga xam ne bànneex sax mën nañ ne mooy doon yàllaam. Waaye léeg-léeg suñu borom tudd beneen xeetu bakkan boo xam ne mooy an nafsu lawaama, wala uqsimu bin nafsi lawaama, mooy bakkan boo xam ni day yedd boroom, waaye ni muy yedde boroom noonu lay yedde moroomi jaamam itam. Nga ne bakkan bu bari critique, di critiquer boppam, waaye léeg-léeg mu critiquer ñeneen itam. An nafsul mutmainna itam gis nañ mu tudd ko, yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ak wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, moo an nafsu sawiya. Kon xeeti bakkan yi yu bare bari lañ. Yooyu nag dafa am ñu koy yittewoo ci biir diine ji, te mooy sufiyanke yi. Ñoom dañoo am dox buñ dox ci seen digg ak seen borom, tajriba itam bakkan yooyu, xam ay tolluwaayam, xam ay meloom, xam waxtu, maanaam fu waxtu wu ne fa mu toll ak ay melo yami amee. Nafsul amaara bi suu, ñu dem ba gis ne li ëpp ci ay meloom mooy nay, jëmm ju nay lay doon, ku xir ci àdduna lay doon, ku bari mébét lay doon, ku yëg boppam lay doon itam, ku topp bànneex lay doon itam, ku kiñaan iñaan lay doon itam, ak càggante ak mer ak gaaw a mer, yooyu itam da ko yomb. Nit ki nag bu dee jaamu Yàlla di góorgóorlu di ko tëskiya, bu yàggee day weesu ci amaara bi suu dem ci allawaama. Lawaama am nay melo, mooy day yedd boppam, waaye ni muy yedde boppam noonu lay yedde ña ca des. Fi ne kuy critique la, critique ñëpp lay critiquer, du bàyyi kenn. Day bari xalaat itam, waaye gaaw a naw jëfam itam. Day bari diingat itam, di diingat nit ñi, du bàyyi kenn. Day bëgg bari ngistal itam, rawatina ar riyaul xafi da ko yomb. Day bëgg a siiw itam ak nit ñi gis ko.
Ak bëgg feeñ. Loolu itam bu nit ki góorgóorlu bu yàggee dana ko weesu dugg ci an nafsu al mulhama. Nafsul mulhama moom murit bi bu ci àggee mi ngi tàmbalee dog yoon wa, mooy day tabe, day doylu, day bëgg xam-xam, day woyoflu, day mën a muñ, day lewet, day mën a gàddu lor, day mën a jéggale itam, day bëgg ñëpp baax, day nangu ngànt itam, waaye day gisit ne sunu borom moo yor nosub ñëpp, ba tax na day dogal ñëpp ngànt, ba tax na li muy diingat du bari, ak diingatam day wàññiku, day bari jooy itam, bari shawq ilallahi taala. Kàddu gu neex it bu ko déggee da koy gaaw a yëngal, léeg-léeg mu tiit, waaye léeg-léeg it mu yaakaar yaakaar ju ëpp. Moom la ñuy wax talwin, nga xam ne saxagut fenn. Day bari mbégteem xar kanam itam, bég lool, di wax ay xikam itam ak ay xam-xam léeg-léeg yoo xam ni mën na koo jàng fenn, waaye mën nañ ko ko yenkewal itam. Murit bi nag gaa ñi dañuy wax ne bu àggee foofu faw daa war a wutub sëriñ, mooy tax mu wéy mën a dugg ci an nafsul mutmainna, nga xam ne ci lañ koy boolee. Nafsul mutmainna ku ci àgg ci lañ koy boolee nag ci ahlu tariq, ci lay dugg ci tamkiin, dégg nga, di koo xam ne day ngoy ci suñu borom, bëgg Yàlla bëggin wu tar, dëgër lool ci suñu borom tabaraka wa taala. Ginnaaw ba nag am na yeneen nufoos arradiya, nga xam ne ka ca àgg day gërëm suñu borom ci lépp, taslim lay doxe, ak cant itam lay doxe, ak yeneen melo yu baree bari. Ginnaaw ba lay dugg ci almardiya, nga xam ne ka ca àgg dootu gisati nag ne kenn ngi jeexital ci mbindeef yi ak ci kaw kawnu bi ku may sunu borom tabaaraka wa taala. Doog a dugg nag ginnaaw ba ci an nafsul kaamila, nga xam ne mooy dañoo al qutbaniya. Loolu mooy gàttalub nufoos yi. Kon nafsu bakkan noonu la demee. Mën nañ ne nit doo gaa yu baax yi dañuy wax ne sunu borom lam njëkk a sàkk mooy ruux yi, ruux gi itam mooy ki am, waaye ruux bërëb ba mu dëkk fañ ko njëkk a wàcce mooy aalamul jabarut. Aalam boobee nag ña fa ne mënuñoo jëflanteeg monde matériel bii, moo tax ab adduna dox fi bu ñu aalamul malakut, nga xam ne fa lañ amee suura ak shakl. Suurab ruux nag loolu mooy nafs ci gàttal, mooy kii doxal jëmm ji, ci la bànneex yëpp daje, bëgg-bëgg yeeg yooyu yëpp itam ci moom la daje. Muy koo xam ni moom de sa war a jàmmaarloog moom, ndax lu mu gis da koy bëgg, topp bànneex lay def. Boo ko xamee dëgg-dëgg mooy moo lay dimbali ci nga mën a xam sa borom daba sunu borom tabaaraka wa taala. Boo koy merloo itam yaa ngi gën a jege, gën a dëppog sunu borom tabaaraka wa taala, ndax li mu bëgg li ci ëpp du bokk ak la sunu borom di bëgg ci njëlbeenam moom bakkan bi. Tong ko itam mooy yoonu jokkoo ak sunu borom tabaaraka wa taala, mooy ko itam mooy yoonu topp sunu borom tabaaraka wa taala moom bakkan. Fàtte ko itam mooy yoonu tudd Yàlla ak fàttaliku sunu borom tabaaraka wa taala. Sori ko moom bakkan bi itam mooy yoonu jege sunu borom tabaaraka wa taala. Ngir nga mën a wéttalikoo sunu borom it faw sa bakkan moom nga not ko bam nooy, te loolu lépp nag des ci dimbali ko sunu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy gàttalub bakkan. Bakkan nag am nay pakk yoo xam ne sëriñ bi wax nanu ko, wax ne nit ki murit bi mënta àgg ci Yàlla te dugul pakki bakkan yi. Walaysa wala walasta taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabaati yaa nabil. Loolu la Sëriñ Tuubaa, maanaam mënoo dem te sunu borom te pakki bakkan yii jéggi woo ko. Bakkan dafa am ay sikk yum àndal, ni ma ko waxee léegi, ak meloy biir yoo xam ne ak caay-caayi biir yoo xam ne faw des ko yar, buñ ko yarut mën a tukkal adduna. Sëriñ Tuubaa nag daana wax ne boo bëggee xam melo yooyu yii ak sa sikki bakkan, am na yoon yuñ mën a jaar ba xam ko. Wastanfidan irfaanaha yaa saaxi bi suxbatil masaayixi nussaaxi.
Aw bi musaaxabati lasdiqaa'i aw il muxaalatati wal aadaai summa dawaau jumlatan. Ginnaaw ba mooy la ci jiitu mooy ànd ak ab sëriñ mun cee ñàkk. Loolu danañ ci ñëw insha allahu taala. Ab sëriñ mun cee ñàkk. Nit ki bu ne damay tëskiyaal sama bopp, sama bakkanu bopp, fi ne mën naa topp bànneex te du ko yëg, ndax nit ki bakkanam da ko jege, boppam da ko jege, li koy neexit da koy jege. Moo tax faw keneen moo lay mën a tëskiyal, moo lay mën a yar. Waaye nee na sa sikki bakkan it mën nga ko xamee ci jaxasoog xarit bu lay wax dëgg ak noon boo xam ne du la may dara. Sëñ bi daana wax itam ne bakkan sikk yi mënees na ko tënk ci ñetti mbir rek. Wax na ne wa hiya anna nafsana majbula ala ibaai taatin maqbula li xubbi raxatin wa daa yukaddiru sha'na al ubudiyati fi ma axbaru. Nee na bakkan dañ ko mooñaale ak bañuk topp, maanaam jaamu Yàlla yii du ko neex, da koy naqari moom. Bu julli jotee mu la waxtu wi yàgg maa yaatu na. Bakkan nag seytaane fi ne bari na lu ñuy jiiñ seytaane te fekk bakkan la. Bakkan moom mooy insister ci mbir ne faw lii da nga ko def, bu dee ak lekk wala ak naan wala looy xool mu ne la faw nga xool ko. Seytaane moom benn la lay digal moom, soo ko deful mu digal la leneen. Moom li yitte mooy na nga mooy Yàlla rek. Bakkan nag moom moo taxaw ne faw lekk sàngam gii tey di nga ci lekk moom, nga xam ne boo dee lebit di nga ko def, wala nangam sàngam mii di nga ko seetaan. Loolu bakkan mooy doxe noonu. Moom dafa bañ ak topp, ndax dafa bëggub nooflaay, te nooflaay boobu sëñ bi neen day xajamal ubudiya sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Nee na boo ko ci gayee, summa ida ma kasabat wa amilat shaabathu bil afaati xatta afsadat wa kaana daa yukaddiru tawxida li annahu shirkun fa kun rachida. Mooy boo ko manee ci gàkko ci jaamu Yàlla itam, ba muy jaamu Yàlla da cay dugal ay gàkk ak ay sikk yoo xam ni da koy def ngir leneen, maanaam ngistal lay daa tàbbal, bëgg nga def lii ngir nit ñi gis ko ak nit ñi xam ko, te loolu day gàkkal, day sikkal tawxiid, ndax shirkun xafi la. Loolu it boo ca muccee nee na mu doog koo tàmbalee bëgg a rëyal ci sa kanam nag. Summa ida salima minha azamat lahu fa yujibu bihi fa xabitat. Yii mooy cosaani gàkki bakkan yi ak sikki bakkan yi, mooy day bañu topp, boo ko ci gayee mu dugal ci ay sikk ak ay gàkk-gàkk ak ay njaxas yooye, boo fexee ba mucc ca mu bëgg koo réyal ci yow ngir wan la ne def nga dara. Bakkan nag sëñ bi daana wax ne lii tax mu nooy ñett la wala ñeent. La ca jiitu mooy sëf ko lu ko ëpp doole ci jaamu Yàlla, képp moo la ci mën a dimbali. Bi xamli athqaali al ibadaati kada soxbatu ahli al xayri min ajli ixtiza wa akluna min atyabi al xalaali la shubhatin aw riban aw ishkaali. Lii tax nga mën a not sa bakkan bii nee na mooy nga sëf ko lu ko ëpp doole ci jaamu Yàlla, tey ànd ak gaañu baax ñi nga xam ne dañoo not seen bakkan, waaye di jëfandikoo lu lew. Ndax loo ki jëfandikoo lu xaraam mbaa lu Yàlla mbaa lu lënt, bakkanam yi day gën a am doole. Ngir nga mën a not sa bakkan nag faw ngay jëfandikoo lu lew, moytu lépp lu lënt, waxuma la ak riba, te dimbandikoo nag suñu borom tabaaraka wa taala. Tazkiya kon ñu ñëw ci wax ne lan mooy àtteb tazkiya. Tazkiya moom boroom xam-xam yépp, rawatina sufiyanke yépp, boroom xam-xam yi tasawuf yépp maase nañ ci ne fardu ayni la ci jaam bu ne, ndax kenn ku mucc ci ay sikk amul, sikki bakkan ku ci mucc amul. Li feeg nag sa bakkan bii nooyagul moom da nga ko war a nooyal, da nga war a jàmmaarloog moom, jëflanteeg moom ba génn ci sikk yi nga xam ne mooy sikki bakkan yi. Mooy tax nga mën a doon jaamu Yàlla bu sell ak njaam. Loolu Imaamul Ghazali wax na ko ak boroom xam-xami tasawuf yépp.
Tazkiya nag am na jumtukaay buñ koy defee, te mooy mujahada. Mujahada mooy jihaad ak bakkan. Loolu suñu Borom moo ko digle ci Alquranul Karim: wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi. Al jihaadu fillahi bokkut ak jihaadu qitaal bi, rayante ak xeex bii ñuy def nii. Booba ñëw nañ ba Madina, suñu Borom doog koo digle. Makka bañ fa nekkee, mboolem jihaad yi suñu Borom digle yépp jihaadu nafsi la. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Aaya boobu ma nga wàcce ca Makka. Borom xam-xam yépp, Ibnu Juzi ak Qurtubi ak borom xam-xam yu bare bari, jële nañ ca taabi'oon yi, ñu jële ca saxaaba yi, ñu wax ne kat ba muy wàcc booba kenn digleegut xeex ak maanaam noon yi. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana, kooku jihaadu nafsi lañ jublu. Yonte wax na ko ci xadis yu bare bare bare. Tirmisi yi nettali na xadis saxiix ni mu ko waxe, mooy almujahidu man jahada nafsahu fillaahi. Am riwaaya bu wax lillaahi. Jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan. Kon jihaad nag ak sa bakkan mooy jumtukaay bi ñuy tëskiya, bi ñuy sellale bakkan, bi ñu koy yare, bi ñu koy raxase, bi ñuy dindee mboolem taq-taqi bakkan yi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle, gaa ñu baax ñëpp it daa ko digle. Sëñ bi ci bërëb yu baree bari digle na nga jàmmaarloog sa bakkan. Adim jihaada nafsi kulla dëhri tukfal jawa yowma xuluuli alqabri wa xaalifi nafsa maa sheytaani taxtar gadan maa chita fil jinaani. Sëñ bi àgg na ci wax ne giñ ci Yàlla ne jihaadu nafsi mooy jihaad ji gën a rëy. Hada la amriya al jihaadu al akbaru. Mënoon na ma indi yeneen borom xam-xam yi suufiyanke yi lañ ci wax, waaye loolu day gën a gudd. Abu Usmaan al Maghribi daana wax ne ku yaakaar ne man ngaa am dara ci yoonu Yàlla te jihaadoog sa bakkan, yaa ngi nax sa bopp. Abu Ali ni Daqaaq loolu le daa wax: faw sa njëlbeen, koo gis mu am dara ci Yàlla rek ak njëlbeenam metti na. Faw njëlbeen gi moom nga jàmmaarloog sa bakkan, bañ koo may dara, ànd koog nag sëriñ boo xam ne itam du la may dara, mooy tax nga mën a am tawféex ci sa Borom tabaraka wa taala. Loolu mboolem borom xam-xam yi tasawuf yëpp loolu la ñuy wax. Ñoo borom xam-xam yi nit Yàlla yëpp it tënk nañ lii tax nga mën a jéggi pakki bakkan yi ci juróom ñaar wala juróom-ñetti mbir. Mooy bakkan dafa bëgg di wax waxtu wu ne, da nga koy xañ wax jooji, da nga koy noppiloo. Bakkan day bëgg lekk, da nga koy xañ xéewal googi, di wàññi lekk gi. Bakkan da bëgg nelaw yu bari, da nga koy xañ nelaw yooyu, di jaamu Yàlla ci guddi gi, bu tëddee tuuti nga yee ko. Bakkan daa bëgg jaxasoo bu bari ak waxtaan ak garam place yi, da nga koy xañ loolu, di ko wéet, li ko tënk ci ruq boo xam ne doo fa nekk ak kenn, mooy da ngay beru. Bakkan day bëgg càggante, da nga koy tënk nag ci tudd Yàlla itam. Bakkan itam ngir mu nooy faw maanaam nga dimbali ko ci suñu Borom tabaraka wa taala. Te suñu Borom ginnaaw amoo jokkook moom, waaye jokk nga ci sëriñ boo xam ni qalbuhu muttasilun billahi subhanahu wa taala, da ngay fexe ba sa xol ak xolub sëriñ boobee di jokkaloo. Loolu bokk na ci lii gaaw a nooyal bakkan itam. Ak di dàq xawaatir yi nga xam ne dégg nga du yëgën, mooy mboolem yi toq ci xel mi ci ay xalaat yu ñaaw. Ak itam di saxal dégg nga jéem a laabug biir ak laabug biti. Loolu mooy yi nooyal bakkan. Yooyu nag lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye xam naa waxtu wi du maye lépp. Ngir bakkan nooy itam ab sëriñ mun ci ñàkk ba tey. Sëriñ mooy ki nga xam ne sëriñ ay xeet la. Am na koo xam ne dalay jox xam-xam, am koo xam ne dalay tërbiya, am sëriñub tarqiya. Sëriñub taalim xam-xam la lay jox, ne la boo bëggee dem Tuubaa kat jaaral ci yoon wii, boo demee ba ci yàgg da nga gis ab jàddukaay, nga jàdd sa ndeyjoor, boo doxee tuuti Da nga gis ay pono nga jaar sa wetu càmmoñ, noonu la la koy tegtale ne la boo bu yàggee da nga àgg. Sëriñub tarbiya nag mooy ki nga xam ne moom da ngeen di ànd, mu jàpp ci sa loxo, fu mu teggee tànkam nga teg ko fa, nga teg fa sa tànk, bam ne la jumaa jaa ngi nii, ha anta wa rabbak. Kooku mooy sëriñub tarbiya, nga xam ne day ànd ak yow ci yoon wi. Loolu mën nañ koo dégg ci li suñ boroom wax ne huwa alladi baatha fi lummiyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatih wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko bi ko suñ boroom wàccee, da doon tëzkiya, mooy da doon yar bakkan yi ak di leen tërbiya, boole kook di leen jàngal. Moo la xamal ñaar yooyu bokkuñu. Tëzkiya mbirum boppam la, taalim mbirum boppam la. Tëzkiya ka koy def day fekk moom ñu tëzkiya ko. Ki nga xam ne bakkanam setul, mi ngi ay sikki bakkanam, kooku mënta wàll jikko kenn, wala boog lam koy wàll mën na bañ a doon la gën, ndax jikko day wàlle. Loolu la mag ñi daa wax. Li lay xamal ne tëzkiya lu ama am solo la mooy Seydina Ibrahim mi nga xam ne moo ñaanoon suñu borom wàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mën a tërbiya nit ñi, man leen a tëzkiya. Ba muy ñaan dafa wax ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Da koo mujje, waaye suñu borom bi muy nangu ñaan gi dafa jiital tazkiya bi, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba. Da leen tazkiya ba noppi doog leen a jàngal. Loolu la jiital, donte mën nañoo ànd nag. Moo tax kon sëriñ bi tënk mboolem waxi gaañu baax ñi fi jëkkoon ñépp ci ne ab sëriñ moom mënta ñàkk. Wa man yurid li rabbihi lwusula fal yabghi qabla sayrihi dalila. Loolu la Sëriñ Tuubaa nee na, bala ngaa jug di dox ci yoonu Yàlla wii, na nga wut dalil, na nga wut ab sëriñ. Bu fekkee bëgg nga àgg ca sa borom, boo xëy suba rek suubu yoon wi, mën ngaa sonn lool, lu ne mën nga ko jànkonteel, waaye doo dem fenn, ndax yoon wi dafa bari pakk. Sëriñ Tuubaa dara wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyici murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada. Ci géejug alkane nga sóobu te yëgoo ko. Boo àndeek nag ku xam yoon wi nag, yoon wi day yomb ci yow, te day gàtt ci yow, te day jàpp sa loxo ba ne la bërëb baa nga ne ha anta wa rabbak wa anna ila rabbika rujaa al muntaha. Bu fekkee yoonu Tuubaa ngi fii, nga jaar yoon wi, xam nga yow loo lu sab dox gaaw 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 doo àgg mukk. Te yoon yi daa bari ci pakk yi, bari ci moo tax sëñ bi tënk lii moom la su fenk yépp, moom la nit Yàlla yépp mas di wax. Cheikh Alil Xawaas daana wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Lenn loo xam ne mën nga caa jariñu te ña la ca jiitu namputaluñ la ca, teetewuñ la ca, loolu mënta am. Alquranul karim, ci dégg làkk wi, làkku arab rek, bu ñëwoon di jàng alquran te jàng kenn jàngalu ko axkaam yi, fi mu ne ci yàq lay dëkk. Moo tax ab sëriñ mënta ñàkk ci lu ne, ba ci métier yi sax faw day am ku lay jàngal métier mi. Loolu nag am nay tegtal yu baree bare bare. Su Sayyidina Xadir, te mooy jaamu bi Yàlla boobee, gis ngeen ba mu ñëwee ci Sayyidina Musa alayhi salaam, bi mu ñëwee ci moom dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Mooy irshaad la fa doon wuti. Suñ borom waxoon na ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Gis nga bañ àndee itam, li la xamal ne du jàng la ko doon jàng, maanaam wàllu jàng la, mooy dana ko fay ni tabaatani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Aaya yooyu ak mboolem yi mel ne moom mooy tegtal ne ab sëriñ mënta ñàkk ci mbir mi. Wattabi sabila man anaaba ilay. Suñu borom boo ko bëggee, boo amee aaju àdduna, mën nga ko tàllal loxo. Nee na ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Waaye nag boo bëggee dox jëm ci suñu borom, loolu na ne arrahmanu fasal bihi xabiran, loolu la ca wax. Wala yunabbi'uka mithlu xabir.
Te wali kulli qawmin haadin itam, ab sëriñ it du fi jóg mukk. Loolu am na yeneen tegtal ci xadis yonte bi ak ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag gàttal gi mooy ab sëriñ it am na ay melo yu ci mënta ñàkk. La ca jiitu mooy ab xam-xam, xam-xamu zahir ak bu baatin, xam-xamu sharia ak xaqiqa, loolu mun ci ñàkk. Ñaareel ba mooy faw mu am pas-pasub ahli sunna wal jamaa, te mooy pas-pas bii nu sëñ bi doon jàngal, nga xam ne ahli sunna wal jamaa ci lañ ne, mu xam ko waaye nag dund ko itam. Ñetteel ba mooy faw itam war naa xam yoonu yi ñuy jaar ba mën a defar bakkanu doomu aadama, man koo sellal, man koo tërbiya. Ñeenteel ba mooy waroon naa amub sëriñ moom ci boobam nag, boo xam ne yaroon na ko ca loolee ngir mu mën cee yarawaat, mu am isnu ak ijaasa ci loolu. Loolu it sëriñ bi wax na ci lu baree baree bari, gaañu baax ña jiitu woon it wax nañ ci lu baree baree bari ci ab sëriñ ak i meloom. Sëñ bi gàttal na ko ci li mu wax ne fasluka ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Ki ngay àndal na doon koo xam ni murabbi lay doon, kuy tërbiya lay doon, kuy jubbanti lay doon do taalibe bi mu àndal, waaye kuy laabiree lay doon, koo xam ni itam ca Yàlla la la jëmee itam. Sëñ bi daana wax ne bu fekkee ne lim lay digal lépp génnut bëgg suñu borom, saa yoo juyoog moom na nga xam ne yow doo àgg mukk, doo am li nga bëgg itam. Saa yoo juyoog moom nag, saa yoo xamee nag lam lay digal moom leneen la, nee na kooku moom na nga ko fene ñukk, bul ànd ak moom. Sëriñ bi nag am na anam gum daa tërbiya. Moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari dane ko yow ni nga daa tërbiya mooy na yonente ba doon tërbiya. Yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi fadat ka nafsi wa awlaadi wa abaayi. Manhaju tërbiya bi mu amoon nag moom sëriñ bu mag bi mën nañ koo tënk ci juróom ñaari mbir. Ba ca jëkk, Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu dafa wax ne ku masaa ñëw ci moom la muy jëkkeek yow mooy jàng loola xam-xam ak liggéey loola, ñaar yooyu moom lay jëkkeek yow. Liggéey loola ngir dindi ci yow tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp, jàng loola xam-xam ngir génne ci yow ak réer ak ñàkk xam fi ngay teg sa tànk. Nee na loola boo ca saxee ab diir mu dox nag ci faral loola sa bakkan, mu dox ci di la feral loo sa bakkan, ci nga génne ci sa xol ak sa xel bëgg àdduna ak bëgg daraja ak dara ci yëg sa bopp. Loolu it da cay boole nee na di la tuddloo Yàlla tudd gu bari. Nee na buñ ca doxee ab diir mu sóob leen ci di leen xamal ne li ngay gën a nit mooy gën koo ragal Yàlla. Fahmul musaawaat la ko sëñ Basiru tudde, mooy nga dégg xam bu wér ne li ngay gën a nit mooy gën koo ragal Yàlla. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Nee na itam di leen sóob itam, bokk na ci lim leen daa sóob it mooy teggin yu bari, teggin yu bari. Waaye dadaa jataay ak ñoom itam ay jataay yii lu ci ne mënoon nañ ko détaillé, waaye détail bi xam naa du fi xaj, day gën a gudd. Loolu mooy gàttalug ni sëriñ bi daa tërbiya. Nga xam ne diirub mu leen di tërbiyee dadaa jataay ak ñoom ay jataay, jataay yooyu nag yu am solo la. Da ci daa gàttal mboolem li ne ci téere yi, mu leen koy gàttalal ci ay tomb, di leen yéege, di laabal seeni xol ak seeni xel, di leen sóob ci seen yitte di jenn, te mooy wut Yàlla ci lépp, ak dëddu àdduna ak poñaxtiitu àdduna mi, ak bëgg ak a bañ te Yàlla rekk tax, ak itam tënk sa xel ci xalaat kawteefi sunu borom yi tabaraka wa taala, ak itam Di leen soriloo yi nga xam ne mooy kiiraay yi. Sëñ bi daan wax ne am na juróom benn kiiraay yoo xam ni mooy dox diggante bakkan bi ak mu xam sunu borom tabaaraka wa taala. Yooyu nee na mooy xéewlu gu bari, lekk gu bari, ak naan gu bari, ak jaxasoo gu bari ak mbindeef yi, ak wax ju bari, ak nelaw yu bari, ak cag sàggan ci tudd Yàlla. Loolu yi moo doon mën haju sëriñ bi nga xam ne ci la daa tërbiya, ci la yaroon itam ñëm njëkk a yar, bañ àgg ci la mu wax ne fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara aynin bil madar. Jëmm yoo xam ni seen xol day set wecc, daray rax nekkut ma du ca ne, fees dell itam ci xalaat yu kawe ak yitte yu kawe ak pas-pas yu kawe, dogu jëm ci seen borom, te seen borom duñ ko jëndeeg dara, duñ ko yemaleeg dara, àgg ci alali àdduna ji itam amul benn riyaay fi seen xol. Kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malih. Boo leen soree, lu ne mën nga leen koo jiiñ, lu ne mën nga koo dégg ci ñoom, waaye mi ngi ñi dañoo amee jikkoy suuf, nga xam ne lu waay buub mën na koo xëpp ci seen kaw, waaye ku gas lu baax rek ngay gis. Ku jëflanteeg ñoom naw leen, sopp leen, bëgg leen, bëgg seenub sëriñ itam. La ñuy def it duñ ci am kii ak kaa. Wa ka saxaabi wa ka qatril maa'i fi dhilli wa saqi bila istisnaa'i. Mooy taw bi bu dee taw du xool kër yi baax ak jullit ñeeg ñi dul jullit, ñëpp lay tawal. Ñoom la ñuy def ci lu baax it noonu lañ koy defee, duñ ci am kii ak kaa, ñëpp la ñuy defal. Loola kon mooy gàttalub tërbiya ga. Léegi nag ñu ñëw ci tërbiya googi yi ak tëskiya boobu yi, sellal bakkan, lan lay jural ki nga xam ne moom lañ ko defal. Murit bi saa yuñ demee ba tërbiya ko ba bakkanam set ba sell, lan la ko mën a jural? Loolu bari na. La ci jiitu mooy day yar jëmmam, day yar jëmmam, day yar xelam, day yor ruuxam itam. Suñ boroom waxoon na ci alquran ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa. Di tàmbali itam mos cafka yoo xam ne ak yëg-yëg yoo xam ne itam kuñ tërbiya wut mënoo koo mos. Mooy xolam day set, tàmbalee leer. La yonte bi waxoon ne ittaqu firasatal mumini fa innahu yanduru bi nuurillaahi. Lu bari day leer ci moom, yu bari yoo xam ni dañ ko daa gëm képp ci kumpa, moom da ci am yaqiin, du ko sikk. Rawatina jëmmi sunu borom ji da cay dañ kumpa, mboolem la ñuy wax ëllëg it da ciy dañ kumpa. Day am muccuk àdduna itam ak muccuk alaxira da cee ne, ngërëmul Yàlla itam da cee ne. Fi ne nit ki bala moo am ngërëmul Yàlla faw mu tëskiya bakkanam. Texe àdduna ak alaxira da cee ne. Ki nga xam ne yar nañ ko itam, yar bakkanam, foo ko fekk li jëpp day woyofal àdduna. Àdduna nag xolo koy bëgg, maanaam àdduna day woyof ci xolam, mooy dëddu àdduna. Te dëddu àdduna bu leen fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ci mujjëm, wax na ne man day ragaluma ngeen bokkaale sama ginnaaw. Lastu axsa alaykum an tushriku, ragaluma ngeen bokkaale sama ginnaaw, walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha. Li ma ragal mooy àdduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Loolu la yonente bi ragal ci nun. Tëskiya nag day woyofal àdduna ci xolob murit bi, da koy jural itam rafet njort. Fi ne jàngoro ji gën a tasaaroo ci jamono jii mooy jàngoro ñaaw njort, nga xam ne ñëpp na ma Yàlla jégal ñi ci mucc ñu néew lañ. Da ngay ñaaw njort ci lépp, ni mbir lu mu baax baax ngay séentu ndax ñekkul lu nekk ci ginnaawam wala lu tax mbir mi kii. Loolu ñaaw njort la koo xam ni musiba la, ndax ñaaw njort bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Ki ñu yar nag tërbiye ko, tëskiyee bakkanam, fi mu ne day rafet njort ci lépp. Ni sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Abdul Qadir niñ ko waxee, nga xam ne ñi ko daa nettali ñëpp dañuy wax ne Moom dafa rafetoon njort ci lépp, xamutoon ab safaan, moom xamu ko woon. Loolu la tazkiya jur. Tazkiya day jur ak sellal ci murit bi ak ci ki nga xam ne moom lañ tazkiya. Mooy la muy def Yàlla rek ay tax. Bu dee jariñ keneen, Yàlla képp, ngërëmul Yàlla képp la cee dàkk. Du wut nit ñi xam ko, mbaa ñu sant ko, mbaa ñu yëg ko, mbaa leneen. Yàlla képp moo tax muy def. Te loolu mooy dëgg-dëggi ab jullit. Wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisiina lahu diin. Ki ñu tazkiya yitteem jenn lay doon, mooy Yàlla képp lay dàkk ci lépp. Kooku mooy ngën ji ab murit fi ne. Baax na, maa ngi jégalu. Ba tey ki ñu tazkiya fi ne day woyof, day woyof, day wàcce boppam. Xamoon ngeen ne yonente bi daana wax ne ki nga xam ne dara ci rëy mi ngi ci xolam, kooku du tàbbi àjjana mukk. Ki ñu tazkiya day àgg ci maqaamul ihsaan, nga xam ne moom la yonente bi waxoon ci an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Maqaama moomu mënoo ca àgg te amoo tazkiya, mooy raxasuñ ca sa bakkan, fóotuñ sa bakkan, dindi sikk-sikk yi, dugal ci mboolem melo yu baax yi. Te maqaama moom boo ci àggee da ngay àgg ci cofeelug suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom wax ne inna Allaha yuhibbul muhsinina wallahu yuhibbul muhsinina. Cofeelug suñu borom nag boo ci àggee da ngay àgg ci maiyatullahi ba tey, day àgg ci suñu borom ànd ak yow geneen àndin wu bokkut ak yu ànd ak ñëpp. Nag wa huwa maakumu aynama kuntum. Waaye wax na ne inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinuuna, ak yeneen i busrayaat yoo xam ni moom yu kenn xamut nu mu toll. Sëriñ Basiiru mu baax ma gàttaloon na ko ci ay mbir. Waxoon na ne fa xiina qaamu bil wasfi jaala lahum maxrajan min zulumaati al jahli wa dulli al maasiya wa jaala lahum furqaanan yahtaduuna bihi ila baaxati al maarifa wa alqa alayhim mahabbatahu. Texte bu gudd gudd la, waaye gàttal gi mooy gaa ñi nee na buñ demee bañ tërbiyee leen, bañ am melaw tazkiya woowee ba seen bakkan nooy, suñu borom da leen di génnee ci réer, yóbbu leen ci leeru xam, da leen di bëggal boppam itam, nekk seenub dégg ak seenub gis ak seenub loxo, ni nga ko waxee ca xadis ba, xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha. Nee na loolu moo leen di jural axwaal yi ngay dégg ak azwaaq yeeg wujdaaniyaat yi. Moo tax kon ki nga xam ne dañ ko tëskiya bari na yu ko ci maanaam njariñ yu ci nekk, yu ko ci nekkal. La ci njëkk mooy day dugg ci géejug bëgg Yàlla. Yàlla da koy bëgg, mu bëgg Yàlla. Yuhibbuhum, xam ngeen ne moo jiitu, wa yuhibbunahu doog ci teg. Yàlla moo lay njëkk a bëgg, nga doog koo bëgg. Moo lay njëkk a wut, nga doog koo wute. Bu lay jéggal sax moo lay njëkk a jéggal, nga doog a jéggalu. Taaballahu alayhim li yatuubu, radiyallahu anhum wa radu. Waaye itam day leeral sa xel ak sa xol ak sa ruux ba lu bari nga dañ ci kumpa ci sa borom ak ci mboolem kumpa yi nga xam ne mooy ñëw ëllëg ak ci sa diggante ak say morom. Waaye itam sun borom da leen di boole ci xejjam yi, maanaam tazkiya mooy tax nga mën a bokk ci xej yi sun borom yi tabaraka wa taala. Kon ñu ñëw ci li bi mujj, xaaj bi mujj, te mooy jeexit yi mu am ci société bi ak ci askan wi. Askan wi xam ngeen ne liñ gën a jànkonte fi ne nii mooy yàqute jikko yi. Yàqute jikko yi moom mooy li gën a fës, jikko yu yàqu yi. Loolu itam li koy sabab mooy pas-pas yu doyadi ak gisiin yoo xam ni du gisiin wu jub ci lislaam ak ci diine, dana koy jur. Ñàkk kilifa itam ak kuñ mën a roy, ak matérialisme boo xam ne dafa mëdd dundug nit ñi, ak technologie bii nga xam ne tey dafa dem ca njobaxtan la, yooyu yëpp jur na société bi ñu dem ba lu bari lu ñuy jànkonteel ci ñàkk ci jikko yu ñaaw yi. Loolu nag li ko gën a mën a saafara mooy tazkiya.
Tazkiya moo mën a dox ci suñ diggante ak mboolem sabab yii moo nga wax, moo wax ne moom moo mën a yàq jikko yi. Tazkiya bokk na ci njariñ li mën a jural bu fekkoon tey li ëpp ci askan wi yar nañ leen, tërbiye leen, tazkiya leen, bu waa lislaam dana gën a ñoŋ. Jikko yu baax yi nga xam ne moom la lislaam di digle itam des na ko gën a dund, des na ko gën a jëmmal itam, des na ko gën a gis ci mbedd mi ak ci pénc mi. Am na yoo xam ne ay farata la, te li tee ñu mën koo jëfee li ci ëpp suñ bakkan yi la. Suñ borom digal nañu bennoo ak ànd ak jàppante ak doon benn, nike ka jasadin waaxid ni mu ko waxee. Waaye loolu li nu ko tee mën a def bakkan la. Moo tax bakkan buñ ko yaroon nag fi ne bennoo day am. Suñ borom daa digle liggéey ak ñaq jariñu ni ko murid yi waxe, waaye loolu itam léeg-léeg la koy teye def nit ki bakkan lay doon ak tayel. Suñu borom daa digle jëfandikoo lu lew ak yu baree bari suñu borom yoo xam ne suñu borom da ko aaye. Loolu lépp nag la dox suñu digg ak loola mooy bakkan. Loolu nag buñ lijjanti woon bakkan bi rek lu bari ci société bi day daal di jag. Bokk na ci li nga xam ne moo gën a am indi jafe-jafe ci pénc mi, ci askan wi, mooy ñàkk a jéggalante ak fayonte ak toppante ak yàqante. Loolu lu bare bari la. Loolu nag tazkiya moo ci gën a gaaw. Nit ñoo xam ne yëruñu leen, yëruñu seeni bakkan, fi ne ñooy doxal doxalin woowu. Waaye kuñ yar dëgg dëgg yar, tërbiye ko, wala dara ci tazkiya nekk ci moom, doo ko gis. Ku ab jéggale waa kon lay doon, ab jéggale waa kon lay doon, kuy bàyyi xel Yàlla lay doon, Yàlla itam lay jëflanteel itam. Kon moo tax mboolem liñ bëgg ci pénc mi ak ci askan wi mi ngi ci tazkiya ak tërbiya. Jikko yi yu nu lislaam digal itam yu baree bari la, muy dëggu ak wér ak mboolem luy indi ñagas-ñagas ci dund gi ñu moytu ko ak xajam-xajam. Loolu lépp la ci gën a gaaw mooy tazkiya ak tërbiya. Ma jeexal kon ci wax ne kat sëriñ bu mag bi moom itam li nga xam ne moom la manhaj bi nga xam ne moom la wax léegi ne ci la daa tërbiya ak ndigal ya muy àndal ak mboolem lam àndal, moom da koo jëfe ba génne ci aw nit, génne ay nit ñoo xam ni dañ leen a xam ci wet yépp, ñu mat ci wet yépp, nekkoon ay jëmm yoo xam ni dañoo sell, set wecc, dara taqu leen, di misaal ci wet yépp nag. Alqaadi Ma Jaxate Kala, gis nañ xasiida gam ca def ak lam wax ci ñoom, jëmm yoo xam ne boo leen séenee da nga jàpp ne dañoo wéradi ngir seen teggin yu bari, waaye buñ jëfee rek nga xam ne jàmbaar jëf na, ndax ñoom seen yitte moo doon jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Ni ma ko waxee lu baree bari, sëñ Masamba Kanni Buso xaw naa mën a wax ci seen tur, waaye dafa wax ne: saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu zil jalaal. Jëmmi suñu borom, jëmmi Yàlla lañ doon dàkk ci lépp, moom lañ doon wut fi sëñ bi itam. Dinaa wax ne seetlu naa ne mag ñi ñu baree bari bi ñëw ci sëñ bi def nañ ak xasida, xasida ak jaayante. Waaye xasida yooyu boo ko seetloo, la ñuy wax ne moom la ñuy wut ci sëñ bi mooy Yàlla lañ fi wut si. Sëñ Daaru Asan Njaay def na xasida gu gudd di ci jaayante ak sëriñ bi, waaye la mu wax ne moom lay wut ci sëñ bi: ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya. Ngërëmul Yàlla nee na laa fi wut si. Sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy mu baax ma noonu: xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun. Ak defaru foofu la tàmbalee, mooy Yàlla rekk ñor la ci lépp, ngay sàkku ngërëmam ci lépp. Jëmm lañ woon yoo xam ne ñoom ñi sëñ bi mag ñam njëkk a defal, mag ñam njëkk a defar, jëmm lañ yoo xam ne fi ne daawuñ def dara ci lu dul ndigal. Jéego bu ñuy séqi rek fi ne sax dañ cey sàkku ndigal. Gis nañ ci lu doy waar, ku mel ne soxna May Kubra mu mag ma, nga xam ne wax nañ ne dafa dem Kawlax Booba ñu bëgg ko photo yi booba la xew. Mu ne faw damay yónnee ca soxna Fët Ja laaj ko ndigal ba mu jox ma ndigal ma doog a photo. Waaw, daa yónnee Kawlax ba yónnee ca soxna Fët Ja bañ jox ko ci ndigal mu ñu doog ko photo. Waaye itam seetlu nañ ne mag ñi, docteur Khadim Sylla wax na ne wàññi na lu mat 400 dëkk yoo xam ne mag ñee ko sanc. Mag ñi kenn ku ci sanc benn dëkk, dëkk yu bari lañ daa sanc. Am na gëstu buñ ci def boo xam ni lim nañ ay maanaam mag mu kenn ku ne ci mag ñi da nga mën a wax dëkk yu baree bari yoo xam ni sanc na ko. Noonu lañ meloon itam ci dunde lu lew, seen ñaqu bopp lañ daa dunde. Noonu lañ meloon itam ci xidma, mooy liggéeyal jaami Yàlla yi, te li ngay def Yàlla rekk tax, duñ ci wut ak pay, duñ ci wut ak cant, duñ ci wut ku ko xam mbaa ku ko yëg. Noonu lañ meloon itam ci joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Noonu lañ meloon ci xam-xam. Gis nañ liñ ci bind ñoom mag ñi, sëñ Mbàkke Buso mu baax ma, gis nañ nga xam ne 20 xam-xam ak nangam daana ca wax. Te loolu misaal la ci mag ñi àndoon sëñ bi amutoonub jaahil moom. Ku mel ne sëñ ma dem alquranul karim da moo ko yaakaar naa ci ñi ko njëkk a tafsir, xaw ma ko ko jiitu, moo ko njëkk a tafsir ci wolof. Sëñ Momar Sëy ni njàm lampum njàmbur, sëñ Mor Fallo Sëy mu baax ma, gis nañ téeréem boobu kitaabu tamyiz. Maanaam mag ñi kenn ku ne def bind nga daanaka, wala nga wax, wala nga jëf jëf yoo xam ni day tegtale seenu mat, seenu sell, seenu àgg ca dayo ba. Gis nañ sëñ Moussa Ka mu baax mi nga xam ne ndonoom lii xëy na dese nañ ko yittewoo nun, waaye UNESCO gis nañ mu i'tiraaf ko, nga xam ne mboolem ndonol yoon wi da ko tënk, da ko bind, amoon mën hëj bu leer itam ci daawa ilallahi taala. Lu ma la wax ci alxuraan laa ko jëlee, wala xadis, wala ci daam laa tuxale. Mën hëj bu leer a ngi noonu sëñ bi. Foo leen làmb rek mag ñooñu dangay gis seenu mat. Bu dee alxuraanul karim gis nga niñ ci meloon, liñ ko daa jàngee, liñ koy bindee. Fii ngay gis ku bind 60 kaamil ak nangam ci loxoom. Bu dee waxi sëriñ bi, gis nga sëñ Masamba Mbakke mu baax ma nam ko daa sonnee, nga xam ne sëñ Fallu wax na ne man li ahadithi hada cheikh yajmauha xifdan saxiixan wala tul fiihi yaxtabitu. Ba bind na ci moom it loo xam ne lu yaatu la ci waxi sëriñ bi ak jataayi sëriñ bi. Teewul am na ñeneen ñu ko daa dajale, sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ ma Bañi Njaay, Baay sëriñ Sill, sëñ Mor Penda ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñëwee ci jikko ju rafet it noonu lañ ci meloon, ci mat. Gis nañ ku mel ne sëñ Aafiya Ahmadu Buso, nga xam ne wax nañ ne foo ko masaa gis ci mbégte lay ne. Dañ ko mas a laaj bis, waaw li tax doo mer mukk? Mu ne moom adduna ci moom dama gisul dara lu fi mën a jur mer, mbaa lu ko mën a sabab, mbaa lu ko mën a indi. Nga xam ne foo leen fekk foofu lañ nekkoon. Ci gis nañ sëñ jiir yi waa daan sugu wax nañ ne dafa am juróom goo xam dañ ko doon sàmm, mu romb ab tool, am giléem goo xam daa dugg ci biir tool bi for ci, waaye ba mu ko yëgee giléem ga ci woom la jox borom tool ba. Loolu da ko roy ci sëñ mag bi ci moom. Gis nañ lu mel noonu mu def ko. Sëñ Basiru nettali na ko, romb na maanaam yor aw fas, fas wi am lu mu yàq ci toolu jàmbur, mu taxaw fa ci suba ba mu naaj di xaar borom tool bi, ba mu ñëwee mu jéggulu ko, doog a mën a wéy aw yoonam. Ragal Yàlla googu, sàmm googu, sëñ Masamba fa sëñ Masamba Kanni moom ma doon ma wax léegi, gis nañ wax nañ ne mas nay siyaare ji sëriñ ba, yor booba 2 dërëm, yor yor jot mu wàcc di julli yor yor, ba muy julli yor yor 2 dërëm ya rot fa. Ba mu jullee ba noppi di dem, ginnaaw bi mu dëppaat di ko xool, ñëw fekk fa 3 dërëm, 3 dërëm yëpp nuroo, xamut ban la ci moom, mu far fa bàyyi 3 dërëm yëpp ndax xamul bu mu ci moom. Ana sàmm googu tërbiya moo ko mën a def ci ak tëskiya moo ko mën a def, ak ragal Yàlla, loolu lépp tërbiya moo ko jur. Tawaadu itam Mooy woyoflu ak bañ a gis dara ci sa bopp ak isaar itam. Loolu lépp gisoon nañ ko ci mag ñooñu, ak nag pas-pas bu dëgër ak pëstéef aku fit nag itam, ak toroxlul suñu borom ak woyoflul ko ak dëddu adduna itam. Waaw, kon yàlla na Yàlla taas ci seen barke ak barkeb seen sëriñ boobee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.